ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne comme fi ñu ko defee rek, di leen tàmmal, di leen toppal lépp lu nga xamante ni rek mooy programme wala mooy actualité ak li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag maa ngi jono ki nga xamante mooy Lamine Golo alias Lamine Faye, di coach école de lutte Balla Gaye. Ku ne xam na ne ñi ngi jëm ci journée bu nga xamante ne bii vers le 14 janvier war a dox ci diggante Fils de Balla di bàyyi ko école de lutte Balla Gaye, Lac Rose di bàyyi ko écurie Fass. Ki ko tëgg nag di ETDR Events, structure bu nga xamante ne bu bees la, di soog a ñëw ci làmb, waaye indi ñu ay combat yu nga xamante ne bii macha Allah, combat spécial bi. Caatu Yoof di bàyyi ko écurie Yoof, waaye ñaq jarañu di bàyyi ko écurie Thiaroye Mbooloo. Boy Malika dina ci bëre ak saa kees bu ngaangu ne, waaye ki nga xam ne mooy Karbala dina ci bëre ki nga xam ne mooy appliqué. Samba Lawbe, école de lutte Balla Gaye, war na ci bëre ki nga xam ne mooy Bébé Tall nekk foofee ci Yëmbal Marin. Dañuy nuyu coach nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Lamine Faye, maa ngi lay nuyu di la si.
Thier, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la sant, di tuub, di jéggalu bu baax a baax, di nuyu waa ETDR Média yëpp, rawatina kilifa kër gi muy Kandji Production. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko màggal, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, te naan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu ñëpp, di nuyu axlu làmb géejawaay gi yëpp, ak rawatina yow miy toog.
Lamine, tey dama ñëw fekk la ci takkusaan bi nga yor sa kurus di wérdi. Lamine, da ngay jël wérdi wala da ngay lan la?
Non, du loolu Thier, ñun ay jullit lañ, ay jullit lañ. Te ci lii ñu nekk nii, dëgg la gaa, bëgg-bëgg la, àdduna la, mais julli moom, wax dëgg yàlla Thier, samay waajur dañ ma cee yar, dañ ma cee yar. Julli moom, ku ma xam ku ne xam ne Lamine fu heure julli jotee day jug julli. Da nga maa fe waaw, da nga maa fekk suuf sax, fekk ma nekk si wér, yaa tax ma dagg ko nii, nekk ci kaw di wax ak yow ngir lan liggéey biñ bokk nii rek. Mais maa ngi lay nuyu bu baax.
Am na solo Lamine. Tey bu ñu nee Lamine, suñu xel dem ci école de lutte Balla Gaye. Lamine, moment bi naka nga nekk xale yi ci écurie bi, di leen tàggat, di leen teg ci yoon?
Waaw, ñu ngi ci, ndax man moom, wax dëgg yàlla, comme li ma wax rek, tey ji làmb sama passion la rek. Lépp loo gis lu ne rek, tey ji mën naan du sama métier quoi, sama passion la. Dañ see nekk ngir bëgg-bëgg ak ndénkaane. Te école de lutte Balla Gaye, comme li ma wax, ndénkaane la gaa, mais continuité la, ndax ka ko moom ak ka ko defar tey jii mu ngi si dëgg, ñun ñu ngi ci caaxaan. Maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd si Cambérène, yàlla na suuf oyof si kawam, ak bépp baay bu mu fa fekk, ak képp ku nekk si biir suuf rek te doon ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulillah rek. Yàlla na la sunu borom jéggal say bàkkaar te xaare la si àjjana yu kawe kawe te atte la si yërmandem. École bi moom ñu ngi ci si liggéey yu metti, wax dëgg yàlla, comme combat bi nga wax léegi, muy combat Fils de Balla, di combat capital. Waa ñun daal ñu ngi ci di def luñ mën ak luñ mënul, te di ñaan sunu borom may ko ndam le 14.
Fan yii gis nañ ngeen di woote benn réunion, képp ku bokk ci école bi Balla Gaye, ci membre yi ba ci anciens yi, woo nañ leen ci réunion bi di waxtaan pour lu soxla waat école bi. Da ngeen jàpp ni dafa doxul wala dafa am lu manqué ba tax woote boobu amoon?
Non, du loolu. Xam nga, école de lutte Balla Gaye lañ wax, te man defe naa yàgg naa koo wax, nee naa ñun xeebuñu kenn. Képp koo xam ne tey jii war ngaa mën a jariñ rek, ñu ngi lay woo pour nga ñëw ci école bi, pour nga ñëw ñu liggéey. Waaw, loolu la rek moo tax tey jii maa ngi nuyu au passage Pape Mama Fall, président bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal yen bi mu yenn, yàlla na oyof ci kawam, di ko ñaanal bu baax a baax. Dañoo woote woon réunion rek, ñu doon waxtaan si pour xool lu suqaliwaat école bi rek, ci loolu lañ nekkoon.
École de Balla Gaye, ténor yi léegi dafa commencé di manqué. Kenn lañ ciy gis muy Balla Gaye 2 pour ténor bu nga xamante ne bii mi ngi au top, nekk ci kaw, kon ni ñu doon gisee les deux Elton, ay Sococim, genre yooyu noonu. Léegi dafa raar. Balla lañ fay gis te Balla daanaka rarement mu ñëw.
Waaw, loolu dëgg la, xëy na ñàkk jot la rek. Tey jii xëy na amaana daa nekk ci boppam rek, te nit moom su nekkee ci boppam da nga koy bàyyi ci li mu nekk rek. Loolu la rek. Man mii sax léeg-léeg ma nekk sam bopp, mais man mënumaa nekk sam bopp, nekk sam bopp ba raar si école bi 2 jours wala 3. Ak ci lu ma mënti nekkit, dinaa xam ne kat fee kat sa waay tamit daa am priorité boo xam ne ñoom ñoo ko moom. Faaw léeg-léeg ñu sacrifier pour bàyyi lépp pour dem fa, mais École ba ña fa ne ñëpp bëri nañ. Sa Thiès mu ngi fa, mu ngay préparé combat am. Gis nga ko, nekkul Sénégal ndax dafa am combat mook Eumeu Sène. Di ko ñaanal lam say daj ak la ko tax di dem, Yàlla na ko sunu borom wan te may ko ndam si combat am.
À part Sa Thiès, gis nañ xale yi fa nekk am nañ combat, ku ci mel ni Fils de Balla. Comme ni ma ko waxee rek, mu ngi jëm le 14 janvier digganteem ak Lac Rose. Mais digganteem ak Lac Rose, combat bi ngeen ko jël, xool ngeen ko wala?
Waa, tey Fils de Balla xale la. Xam nga xale su tolloo si bëre rek na bëre. Fils de Balla tey Lac ba muy ba Lac Rose di bëre bërewul. Ba Lac Rose di bëre bëriwul. Boobu ba léegi mu nekk ci affaire nag di rayante, gëm ko, bëgg ko nag, di ko dund. Te heure bu amee combat, loo ko mënti sikkeel doo ko sikkal, ndax lépp lu war si làmb da koy def. Waaw, loo ko teg mu tegoo, loo ko wax mu def. Man mii ngay gis, amul lenn loo xam ne dina si dugg te woowu ma laaj ma. Su dee cër rek, wax dëgg Yàlla jox na ma ko, jox na ma ko bu baax a baax, ndax mu ngi may def loo xam ne ni gëj naa koo def depuis des années, mooy di yeewu fajar di dem géej di ànd ak moom. Ndax parce que xam nga lu tax, nit koo xam ne tey daa jël lépp loo wax mu ne Lamine Lamine, lu muy dugg wax la, lu muy def na la, kooku du la gën a gore, du alal du dara. Mais man yëg-yëg rek laa soxla si nit. Te wax dëgg Yàlla yëg na ma, respecté na ma, jox na ma cër, lépp. Moo tax tamit dama koy ñaanal rek combat bi, Yàlla na ko sunu borom may ndam. Ñu ngi ciy daj ay coono, mu ngi ciy daj ay coono yu metti.
Mais dafa mel ne que dafa desee xam nag adversaire, parce que tey bu ñu doy dégg ci ay communication am, ni muy waxee, day mel ne que xamul ki muy bëre, wala ki muy bëre dafa jàpp ni benn mag la bu dem ba jeexal.
Non, loolu signature la rek, signature la. Fils de Balla xam na Lac Rose bu baax a baax. Man mii di wax ak yow xam naa Lac Rose bu baax a baax, ak ñeneen ak ñeneen ñu xam Lac Rose. Làmb la comme làmb yëpp, mais Lac Rose gën ta met ba gën a met général Malika, gën ta met ba gën a met Gora Sock. Ñooñu ñëpp ay bërikat lañ, te Fils de Balla da leen daan à la manière. Lac Rose au plutôt moo xamul Fils de Balla. Waaw, ndax yaa ngi ko gis, jàpp na ni moom day ñëw rek duma Fils de Balla daan ko dem. Ndax maa ngi seetaan seen signature yi, mu ngi naan ko ragal nga ak dëggalal sa bopp ak li nga wax, fexeel ba da nga ko def. Fils de Balla ragalul. Xam naa ak lu mënti xew. Bis moom bigg géew wóolu naa ko seeg ku ne.
Tey ñu bëri ñu ne combat bi ndax nekk lu xaw du xaw a nekk tout risque wala danger ci Fils de Balla. Tey fi Lac Rose jógee, Lac Rose am lu mu perte ci làmb ba ko dabuwaat, jógewaat ci defet diggante ak Quench, ñëw jël Fils de Balla, waa Fass ëmb ko, encadré ko, di ko teg coono yu métti métti pour mu am ndam. Fi ko Fils de Balla jëlee, est-ce que baax na?
Thier, àdduna lépp risque la. Àdduna amul lu risque. Yow mii sax bi ngay jóge sa kër di ñëw fii, est-ce que xam nga ne tey jii lu ne mënoon na laa dal si yoon bi? Àdduna lépp risque la. Dañuy ñaan sunu borom sàmm ñu rek. Yàlla rek moo mën a sàmm nit. Nit ku nekk heure boo xëyee rek del soo demee bay génn sa kër, ñaanal tifli te naan Yàlla na ma Yàlla sàmmal boppam, ndax Yàlla rek moo mën a sàmmal boppam. Fils de Balla dëgg la, waa Fass ñëpp xam nañu écurie bu mag la, mais ñun xeebuñu liñ yor, ndax ñun lu mu bon bon créé nañ roi des arènes, te Fass mos a créé roi des arènes. Te làmb ji gis nga su met su paree ba pare ak ku mu mënti àndal, ñëpp si biti la ñuy des. Waaw, luñ la mënti conseil ak luñ la mënti digal, soo duggee ci biir géew bi, sa njàmbaarte moo la ciy génne ak sa mën a bëre ak sa xarañte. Maa ngi ñaanal Fils de Balla daal le 14, loolu lépp Yàlla na nekk si moom, muy njàmbaarte gi na génn, xarañte ji na génn, lépp na génn.
Tey préparation Fils de Balla, combat bi am na différence par rapport ak yeneen combat yi mu préparé wala?
Waaw, am na différence pour man, ndax maa ngi koy defal lu ma mus a def, mooy di ànd ak moom diin, di taal sama oto di ko yóbbu diin, muy tegoo lu mus a tegoo. Fils de Balla diiraa li mu entraîné si combat bi lu gudd lii sax mus koo entraîné ci combat. Ñii ñee fi nekk di wax rek, mais xam na fi ko combat bi mën a yóbbu, te xale la, te dafa am ñoo xam dafa nekk ci kanam te da leen a bëgg, muy lanc boo xam ne da koo tëdda toogaale fi mu ne nii, da koo sexaale. Mais lu mënti xew rek, dama ne ko booy kuy yoddu sëxat, góorgóorlu rek, nekkal ci li nga war a nekk rek, di sabablu sunu borom def jàmm ak ndam.
Tey di bëre ndaanaan bu mel ni Lac Rose, di bëre ku nga xam te mi ngi ci équipe bu nga xam te macha Allah équipe bu mag la. Tey combat boobu tey lan moo ko war a jeexal sa gis-gis yow?
Bëre dóor lañu wax. Fils de Balla ñu ngi koy préparé si lépp, mu ngi boxe, mu ngi préparé wu ci boxe, mu ngi préparé wu ci bëre, mu ngi préparé wu ci lépp, mu ngi contact li mu war a contacter, mu ngi yéeg din, mu ngi musculation, mu ngi boxe di def lépp. Maa ngi koy ñaanal, déggoo li ma la, liggéey bu metti bi muy tegoo ak coono yi muy tegoo le 14, Yàlla na sunu borom yombal ko ba Yàlla na ko Yàlla fay coono ba làmb ji yomb ci moom.
Dama dégg micro ki nga xam te mooy Fils de Balla, mu ne ki may bëreel paa la, te dafa bëgg waa écurie Fass nekk 1000 % encadré ko, jàpp ko, ndax bëggul daan mbër bu nga xam ne dañ ne pareegul. Lac Rose ma gis Fass di ko teg coono yu métti, Serigne Ndiaye, Forza, Gris Bordeaux, ñoom général bu Fass, ñëpp ëmb ko di ko teg lu méttee métti. Tey loolu tey bu ñëwee ci biir, bu ñu ko indee ci làmb ji mu ñëw, ndax tamit dina du yomb ci Fils de Balla?
Waaw, loolu lépp dëgg la. Tey ji Fils de Balla am na jàmbaar mooy bëgg loolu.
Tey jii Fils de Balla su ko neexoon dafay nekk di raay raayal wala di wax, mais da see dugal ñëpp pour gën a ñaax Lac Rose pour mu gën a liggéey. Ndax nit ku nekk bëgg nga sooy daan daan koo xam dañ naan pare na 100%, na nga ñëw ngeen bëre nga daan ko. Fils de Balla loolu la bëgg, na ko ñëpp ëmb, na ko ñëpp ëmb. Su ko ñëpp ëmbee tamit baax na, mais nañ xam mooy li ma la wax rek, ñëpp si biti la ñuy des. Lac Rose ak Fils de Balla ñoo fa des. Yéen gis gis leen li Lac Rose di daj rek, mais xamoo leen lu Fils de Balla daj. Ndax Fils de Balla daa nekk koo xam ne léppam dëkk koo nëbbatuloo. Benn yoon laa ko gis mu dugal statut entraînement am yoo xam ne ni c'est secret. Dama ko gis mu dama ko woo téléphone, dindi lii. Bi ma ko waxee dindi lii, mu dindi. Nee naa ko gis nga lii ngay daj nii ak coono yi ma lay teg nii ak yii ñuy liggéey, toogal bañ ne suba la combat bi. Soo neexee, soo nee kañ ngay bëre dimanche, soo neexee toogal ba minuit nga tàmbale koy statut, fekk bay wéy na mbuus, nit ñi xam li nga daan daj.
Ci diggante bi, ci préparation bi, génn na fi Sénégal dem France préparé ji, mais temps bi mu fa def 10 jours, lan la fa mën a am ci lu nga xam te amu ko woon fii ci biir Sénégal?
Non, loolu yëpp du dara, loolu lépp du dara, loolu lépp du dara. Lu mu doon liggéey la rek, am ay quelques réglages yu mu doon réglé. Benn magam tamit bu baax, ñu bokk ndey ak baay, mu am yu mu ko defaloon, am ay préparateur boxe yoo xam ne yu mu fa nekkaloon, ñu am lu mu doon def rek. Mais wax dëgg Yàlla mu ngi ak Zil doomu mama ba, mu ngi ko yor si boxe bi. Te man mii sax léeg-léeg ñu am yoo xam ne aayu ma si sax, mais waaw, ma am yu ma ko jox lu munta ñàkk la. Mais mu ngi liggéey ci lépp, mu ngi liggéey nañ ci xeex bi, liggéey nañ ci bëre bi.
Mais tey est-ce que Fils de Balla ñëwee na taxaw xeex ak Lac Rose?
Fils de Balla di xale am doole, déggoo li ma la, Fils de Balla xale la, am na doole. Fils de Balla su amee lenn lu muy calculer si Lac Rose, na bàyyi bëre, ndax bokkuñ si dara, dayo yi bokkuñu, puissance yi bokkuñu, âge yi bokkuñu. Lac Rose du magub dara, du magub dara. Xam nga mbëri moom ay mag nga mag nga dafa yomb, xëy na da koy jiitu si làmb rek, mais ñoom ñëpp même génération la. Fils de Balla nag gaa xale bu ndaw la, judduwul. Ku gis ay magam su ñële ji ñooy magu Fils de Balla, dangay xam loolu. Fils de Balla xale la, judduwul. Ay atam su ko waxoon sax duñ ko gëm. Xëy na ngëm-ngëm boobu ak euphorie boobu lay dégager nii rek, mais liñ bëgg mu def ko yëpp mën naa ko bàyyi muy signature nag. Li mu war a signature loolu lay signature, li mu war a def loolu lay def, ndax làmb la, dañ koo fay xaalis, fay kee la, faa mu jaay combat bi. Mais su arbitre sifflé nag, waa jàmm jeex.
Mais ndax di nga ko digal Lamine mu wureek Lac Rose ci biir bëre jàppante ngem?
Non, Fils de Balla, non, Fils de Balla ragaluma ko ci dara. Fils de Balla mën na bëre, mën naa xeex, amul lenn loo xam ne ni maa ngi koy moytuloo si Lac Rose. Man daal li ma bëgg mooy na liggéey, liggéey na ba fi mu ne nii pare nañ, amatul lenn lu mu mënta, lu mu amul woon mënatu koo am. Li si des mooy ay daw yi, ay yooyu rek lay def, contact ak yooyu yëpp sax jaratu ko. Mais waa bëy wëy na mbuus. Man daal maa ngi ñaan coono yi mu daj ak liñ nekk nii, yal nañ suñu borom mottali dimanche incha Allah.
Important bi, ndax tey ñi ngi xaar Géejawaay ñëpp ëmb ko tey indi ko?
Non, ah, ça dépend rek. Loolu moom man du ma ci focus quoi, ndax man wax dëgg Yàlla li ma war a gérer man ak lu mënti xew, Fils de Balla suy bëri, su kenn demul, man moom su dee man ak moom kese dinañ dem, dina bëri ji. Loolu moom nag des na si diggante mook ay mbërëm ak ay waayam. Mais li ma mën a gëm mooy école de lutte Balla Gaye moom, ñi ko war a ëmb dinañ ëmb Fils de Balla, waaw.
Kon ñi ngi xaar Balla Gaye day ñëw indi ko.
Sa
Ndax bu ñu nee école bi Balla Gaye, Balla Gaye moo ne ci kaw.
Man la ñun daal ku ngeen ku ñëw garaaw, mais école de lutte Balla Gaye kay dina ko ëmb. Soo nee école de lutte Balla Gaye, bàyyi woo kenn, président baak secrétaire baak trésorier yaak mbër yaak ñëpp a koy ëmb. Kenn rek laa xam duñ ko gis ci combat muy Sa Thiès, parce que nekk fi. Mais jàpp naa ñi fi nekk ñëpp mën nañ leen a gis.
Am na solo, mais tey ndax combat bi dina jeex, di nga sinap wala doo sinap?
Non, maag Fils de Balla beneen lañ jël. Beneen la ñuy.
Waxtaane ngeen ko ba pare?
Waxtaane nañ ko ba pare, ñu ngi ci. Ceer daal li ma la mën a xamal, borom bis bi nit ku baax la, muy Kaañ Production. Ñëpp xam nañ ni toog na ay ati at Kaañ ba mu gëjee tëgg làmb jeex yàgg na. Combat bii nag wax dëgg Yàlla da koo jël te di sunu waay, di sunu lépp. Dañ koy ñaanal lim ci suyóotu sunu borom defal ko ko. Fils de Balla dina jaay làmb ji, dinañ def lépp, te incha Allahu rabbi du ma jiitu Yàlla nag ci lenn, mais am naa yaqin ni dinañ am ndam.
Am na solo loolu. Le 14 janvier la war a nekk entre Fils de Balla ak ki nga xamante ne bii mooy Lac Rose. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ki ko tëgg di ETDR Events, muy structure bi nga xamante ne bii bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mi ngi soog a tàmbale, mais tey li mu jox amateurs yi ñëpp kon.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.